Bismi ilaahi ma jóg man te daggiwaat saaxalima te yeesalaat samay xalaat, fas yéene way Sayxuna Ahmadul Xadim. Ku mën a way na jóg, ku mënta way na jéem, ndax Sayxu Bàmba day sangub lislaam ji, ndax moo fi jëf lu kenn jëfut cay Mbàkke. Ahmadu defar na penku, defar sowwu, ku mel ne moom dootu fi am ba fàwwu. Ahmadu fi mu jaar, ku ko jéem a dinŋet, koo man di doon doo mas di jóg ci yuqet. Wallahi nun Seex Bàmba de siggil nañu, kuy dingetit yaa xala xam nun raw nañu. Ku romb Seex Bàmba di seeti yoon wu jub, du masa am na xam ne Bàmba saytu jub. Tubaab yi ak buur yi ñoo ko doon fexeel ba nun mënun ci moom dara, xewal yaa ngi wal. Seex Bàmba gaañi yéen du seen moroom, te képp ku ko def moroom wallahi du sa moroom. Ahmadu moo xaalu yoonu rasuulu bi, yoon moo ko yeesalaat du suulu. Bàmba amul moroom ci xarnu bi, ndax yaa ki wakiirlu woon ci Yàlla buur bi. Yàlla nanu buur Yàlla musal te musal leen, te sàmm sun cër yi te buur jëfal leen. Bi jaahi Xaadimu rasulillahi salaa wasallama bila tanaahi. 18 safar bu yegsee dañuy sawar, jëlal sa xel ak sa xol te ñuqi jébbal ko. Ku dib julit war na jóg bii bis ñu màggal ko, waxantu maag am murit daw leen ñu màggal ko. Ku daa liggéeyal sëriñ bi daw si leen bi la bis, lu ci waay def am na fayam, murit bi le xam ko. Ku sax di liggéeyal Bàmba xaajo joo mën na am, lu metti metti te tiis bur Yàlla faj ko. Ku ñëw ci bii bis te sàmmonteeg war may dëkk bi, ngir wax ju bon ak jëf ju bon bu jub biir Tuuba. Bis bi bis la bopp ku ci teew sa diine dolliku. Kon it nan farlu te dugg biir Tuuba. Lu waay ma nit ba def ko ci bii bis du réccu ëllëg. Nañ maase def lu ñu man tey sant sëñ Tuuba. 18 safar fu mu jub see jullit yépp nañu jóg, ñu xam ne diine ji am na ndam. Jaa jëfee borom Tuuba.